بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel fii ci seen Rafah TV, ci seen émission bi ngeen baaxoo am muy xamle, ñu ngi leen di nuyu di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Di ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Xam naa di jéggalu bu baax a baax rek, ndax sunu xarit, sunu sëriñ Oustaz Cheikh Ibrahima Kebe moom ngeen baaxoo àndal ci émission bi, waaye xam naa dafa xaw a jàpp, ñu wuutoondi ko ci. Comme ni émission bi di demee rek ngeen xam ko, mooy xool li nga xam ne mooy li dëppook jamono tañ war koo mën a waxtaane mu jariñ bokk yi bàyyi xel ñëpp. Kenn ku ci ne xam na ne ñi ngi ci Shaaban, ñi ngi ci weeru Shaaban, te léegi tey rek balaa yàgg 10 fan wala lu gën a néew 10 fan ñu teertu weeru koor. Weeru koor nekk weer woo xam ne daanaka jërul di présenté wala di leeral màggaayam ak li ci borom bi dëxëñ ci ay yiw, ndax leer na te it yàggees na ko wax te ñu bari xam nañ ko. Kon fi waxtaan wi jëm tey rek mooy ana yan taxawaay la nit ki war a am ba weeru koor wi bu ñëwee man koo jariñ, maanaam li tax borom bi subhaanahu wa taala farataal ci ñun weeru koor, loolu njariñ loolu bu ko jaam bi defee mu war koo mën a am, loolu lañu fas yéene waxtaane. Kon incha allah ay waqafaat lay doon, maanaam ay taxawaay yoo xam ne danañ ko taxaw ci seetlu ngir nit ki bu wooree ba pare njariñ li nga xam ne moom la borom bi namoon ci nit ki ci bu wooree, incha allahu taala loolu mu mën ko am. Kon dafay metti lool ak koor ni mu mettee ak coono yi nga xam ni moom la ci jaam bi di daj, ci ñàkk a lekk, ci ñàkk a naan, ci maanaam yu ci baree bari yu mu waroon a def borom bi, xataa yenn yu dagan yi sax borom bi subhaanahu wa taala tereendi ko mu woor ko ba pare, te koor gi njariñ la ci borom bi na moon amu ko ci. Loolu lu metti lay doon. Kon dafay jaadu ñu waxtaan wala yeetante ci sunu biir, ana jaam bi naka la war a mën a def ba weeru koor woowu bu ko wooree ba pare ak pertaange du ci am ci diggante moom ak boroomam, waaye diggante moom ak jëmmi boppam ak bakkanam. Kon ngir waxtaan loolu, kenn ku ci ne xam na ne il faut que ñu am ay xeeti seetlu yoo xam ne moom la ñuy def, ndax doomu aadama ci àddina bi muy dund, ngir li nga koy wax mu war a mën a jege ci xelam ba mu mën koo dégg, dafay laaj misaal yi nga koy jox wala ni ngay waxee moom mu jege lool ak dundinam. Mbokk yi, gis nga borom bi diglewul koor dongo ci ak jaamu. Jaamu yi bari na lool, waaye boo xoolee koor da ci gën a xejji, maanaam dafa nekk jaamu goo xam ne dafay diir li gën a spécial ci nit ki mooy bakkanam, suñu neexee ñu ne xolam.
Moo tax bu koor dee ñëw, en tant que jullit, da ko war a teertoo teerin woo xamante si ni njariñ li dana def direct ci biir xolam, dana am, dégg nga, jeexit boo xam ne moom lay bàyyi ci bakkanam, ba bu jugee ca koor ga nekkaat beneen nit koo xam ne bokkut ak nit ka njëkkoon laata koor di ñëw. Dañoo laaj Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, muy saxaabi bu mag, ñu ne ko: ci seen jamono yéen, ana naka ngeen daan teertoo weeru koor? Ci seen jamono, jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jamonoy saxaaba, ana naka ngeen daan teertoo weeru koor? Mu ne day ñun kenn mësta xalaat wala kenn mësta sañ séentu weeru koor gis ko te sa xol bii bennuk mbañeel wala gennuk nooneel nekk ca ci sa moroomu jullit. Moo ne pourtant leneen ak leneen a ngi fa de, yu bare ngi fi, ay jëf yu bare ngi fi, ay naafilaa ngi fi. Mënoon naa wax ni dañuy teertoo weeru koor gi ay koor ngir tàggat suñu yaram. Mënoon naa wax ni maanaam dañuy jéem a lekk bu baax a baax ngir lan? Mën a gën a am wér boo xam ne bu ñu yegsee ci koor gi danañ mën a taxawee jaamu Yàlla yi na mu waree. Waaye benn mbir rek la seppi tudd ko, muy lan? Muy xol bi. Buñ daan teertu weeru koor, niñ koy teertoo mooy dañuy fexe ba seen xol set, set wicc, ba dara, maanaam benn gàkk-gàkk du ci am, ngir bu weeru koor wi ñëwee ñu mën a dékku leer yi nga xam ne moo am ci biir weer wi, ngir mu mën leen a changer, mën leen a soppi, ñu doonaat beneen nit boo xamee ni bokkut ak ba ñu doonoon, ci mbaax ak ci sell ak it dëgmal sa borom tabaraka wa taala. Kon loolu lu am solo la, ñu war koo teeroo weeru koor bi. Maanaam bu ñu jàpp rek ne weeru koor bi weer la woo xamante ni dañ koy woor, buñ ca jógee après jeex na, déedéet de. Mbokk yi, dama lay jox misaal boo xam ne bu gàtt la rek. Xam nga tey ci ñun kenn ku tawatoon, la qaddar Allah, bu demee ci ka koy faj, xam nga li muy njëkk a def moom mooy da koy seet, saytu ko, xool ana jan tawat moo ko dal. Bu tawat ja, bu loolu sottee ba noppi, ba ñu xam tawat ja, dana ko bindal maanaam ordonnance boo xam ne dana ko faj ci tawat jooju nga xam ne moom la amee. Waaye docteur bi du ko bàyyi noonu mu dem, dana ko leeral ana naka nga koy jëlee. Mën naa mu ne ko bii laata ngay lekk, bii boo lekkee ba pare, bii nangam ak nangam. Ngir lan? Ngir mu mën koo jël ci anam woo xamee ni du ko gaañ, waaye dana ko jariñ. Bu fekkee dem na ba jëmmi jamono, day delsiwaat ci ki koy faj. Bu ñëwee it, lim koy njëkk a laaj mooy: ana tawat ji, noo def ak moom? Yaa ngi tane wala tane woo? Bu fekkee mi ngi tane, alhamdulillah, loolu moo doonoon muraad bi, moo doonoon bëgg-bëgg. Bu fekkee tanewul, dana ko laaj: ana yow, ndax yaa ngi jëfandikoo garab yi ni mu ware? Bu ne waaw, mu jéem a xool ndax dañuy changer garab yi wala ni mu ko doon jëlee baax na, dañuy yokk wala déet. Hakada wa kadhalika sawm. Gis nga koor, mbokk yi, wuute wut ak borom bi tabaraka wa taala xool ay jaamam, gëstu leen, saytu leen. Alaa yaalamu man xalaq. Xam ni li leen di faj ci seen wàllu bakkan, li leen di faj ci seen wàllu xol, ba ñu nekk jaam yoo xam ni bakkan yu sell la ñuy am, ba ñu nekk jaam yoo xam ni seen xol bi day set wicc ci lépp loo xam ni gàkk-gàkk la ak lépp loo xam ni tilim la, mooy koor gi. Mu bindal leen koor comme ordonnance boo xam ne dañ ko war a jëfandikoo. Aywa, bu fekkee nga xamante ni noonu la demee, kon dañ ko war a jëfandikoo ci anam goo xam ne borom bi moom lañu ko diglee. Maanaam bu ñu jël rek jàpp ne jëmmi koor gi ñuy koor moom mooy jubluwaay bi, déedéet de. Koor bi ab jumtuwaay la boo xamante ni jaam bi mën na cee jottali ko pour yegg ci xol bu set, yegg it ci bakkan boo xam ne bakkan bu sell la, Bu mucc la ci ay ayib. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Bu fekkee loolu am na ba tey, looloo tax Borom bi tabaraka wa taala, ngir namm googu nga xam ne moom la namm ci ñun, xol bu laab te set, dégg nga, ak it bakkan bu sell, moo tax mu digal ñu jaamu gi. Te jaamu googu mu ñu digal nag, ci biir jaamu yooyu da cee am bu ñuy tuddee koor. Kon nañ bañ a jaxase mbir yi. Bañ koo jaxase ci lan? Xam ni lii ñu jublu muy weeru koor, mbir la moo xam ne Borom bi bam ñu koy sant dafa amoon lu tax ñu sant ñu ko, comme yeneen jaamu yépp nag, comme julli, comme woor. Incha Allahu taala danañ ci leeral dara. Lii jubluwaay bi mooy mu am jeexit boo xam ne da koy bàyyi ci sunu jëmm, jeexit boo xam ne da koy bàyyi ci sunu jëflante, jeexit boo xam ne da koy bàyyi ci suñu nekkin nun diggante ci biir société bi, jeexit boo xam ne it da koy bàyyi ci nit ku ne, kenn ku ci ne. Loolu moo taxoon Borom bi subhanahu wa taala sant nañu loolu le. Kon ci ngir waxtaane yu mel noonu nag, wala ngir waxtaane taxawaay boo xam ne nit ki war na koo taxawee ci biir weeru koor wala avant weeru koor, ngir woor gi mu woor bañ a naax saay, dafay laaj ñu laal ay tomb yoo xam ne moom la ñuy laaj, jéem koo jàngatante ak mbokk yi, incha Allahu taala. Boo xoolee jaam bi, wax naa ko sànq, bu ko Borom bi di sant mbir ak jaamu gum manti doon, la nga xam ni moom mooy jubluwaay ba du dara lu dul loolu am jeexit ci biir xolam. Maanaam du dara lu dul ak ngëm Yàlla fees ci xolam, ba lépp lu dul ak ngëm Yàlla, ngëm Yàlla not ko ci xolam. Loolu dong moom mooy jubluwaayu jaamu gum manti doon koo xam ne Borom bi sant na ko jaam bi. Borom bi subhanahu wa taala, bi mu bindee doomu Aadama, dëkkal ko ci suuf, da ko sant ab liggéey boo xam ne liggéey bu rëy la, liggéey bu màgg la. Liggéey bu rëy bu màgg boobu mooy lan? Mooy jaamu ko, fexe bay teewlu ne moom kat ab jaam la boo xam ne Borom bi subhanahu wa taala da koo sant mu jaamu ko. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Borom bi subhanahu wa taala nee na li tax ma bind doomu Aadama, bind jinne, wàcce ko ci kaw suuf si, du dara lu dul mu yëg ni man maa ko bind, man maa ko bind te maa ko sant it mu jaamu ma. Jaamu googu nga xam ni moom la Borom bi subhanahu wa taala sant, dégg nga, jaam bi pour mu taxawe ko. Dëgg-dëgg jaamu googu nag mooy nit ki ci jëmmi boppam dundu ci jawwu jaamu Borom bi subhanahu wa taala, maanaam jaww joo xam ne day fees dell ci ne moom mii kat ab jaam la ci Borom bi subhanahu wa taala, laysa illa. Loolu képp la. Jaamu googu ci jëmmi boppam muy def ci, muy doxal diggante moom ak Borom bi, di feeñ ci ay jëfam, waaye di feeñ ci ay waxam, waaye di feeñ ci ay nekkinam gi nga xam ne moom lay nekk ci biir société bi. Te jaamu googu du dara lu dul jébbalu ci Borom bi subhanahu wa taala, jébbalu gu mat sëkk, topp ndigalal Borom bi, ragal ko ragal gu sax dàkk, yëg ni moom Borom bi subhanahu wa taala moom dong nga war a aajowoo ci yitte yu manti doon, yëg ni it moom Borom bi ci moom nga war a mokk, ci moom nga war a suufeel, ci moom it nga war a wàkkirlu, ci moom it nga war a sellal ak jublu jëm ci moom, ak bëggam it moom nga war a gënal ci bëggu keneen ku manti doon, waaye ngërëmam it moom nga war a jiital ci ngërëmu keneen ku manti doon. Kon boo ko xoolee, Jaamu gi nga xamee ni moom la borom bi sant nit ki ci suuf, te nga xam ni nee na looloo tax mu bind ko. Jaamu googu, wax naa ko sànq, du dara lu dul fexe ba jaam bi ak xolam fees dell ak ngëm Yàlla. Xol bi fees dell ak ngëm Yàlla. Xol bi fees dell ak ngëm Yàlla ba nga xam ne day occupé yëg-yëgam, nga xam ne day mujj bëgg gim bëgg borom bi subhanahu wa taala, moom moo koy poussé ci muy def ay ndigalam lépp, waaye moytu ay tereem yépp, waaye it wàkkirlu ci moom, wàkkirlu gu sax dàkk, nga xamee ni du ragal kenn ku dul boromam subhanahu wa taala. Démb damaa gis benn wax ju am solo yoo xam ne ñu ne imam Ash'ari yi moo ko wax. Mu ne ab jaam wërta ragal keneen ku dul boroomam, moroomum jaamam ni moom. Duy teggin sax wala du xel, yow jaam ngay ragal sa moroomum jaam, parce que jaam ñi amut lenn lu ñu mën a def ci yow, amut lenn luñ la mënal. Li gën a rëy, li gën a yaatu, li gën a mag ci li ñu mën a def ci sa jëmm ji mooy wëyal dogalu borom bi subhanahu wa taala. Lu am solo, wax ju am solo ngoog, mooy nit ki bu mu ragal kenn, waaye bu mu ragal dara. Xolam bii na ci Yàlla fees tepp, xolam bii na ci ragal borom bi subhanahu wa taala. Lenn lu jaam yore wala lenn lu jaam man wala lenn lu jaam am wërta mën a tax nga ragal ko, ndax la mu man, la ca gën a rëy, la ca gën a yëkkatiku mooy wëyal ndigalal borom bi subhanahu wa taala ci sa kaw. Maanaam amut lenn lu mu man loo xamee ni bu ci Yàlla sunu borom àndut, loolu dana ànd. Li Sëriñ Tuubaa di wax ni ci Jawharu Nafis ne bu jaam ñëpp àndoon fas yéene laa lor lu toll ni pepp suuf, te borom bi subhanahu wa taala àndu ci, loolu du am. Waaye bu jaam ñëpp àndoon it fas yéene laa jariñ lu mu néew néew néew, te borom bi subhanahu wa taala àndu ci, loolu du mën a ànd. Kon tawxiid ju kawe ngoog, waaye tawxiid ju yëkkati koo ngoog, jógee ci suñu sëriñ Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Kon li tax borom bi subhanahu wa taala sant ñu ak jaamu, moom mooy ngir ak ngëm fees ci xol bi ba moom yëg-yëg yi, moom cër yi. Te ngëm googu saa su amee rek dana jur wàkkirlu ci sunu borom subhanahu wa taala, dana jur it ragal ko, waaye dana jur it wattu ko, di topp ay ndigalam, moytu ay tereem. Borom bi subhanahu wa taala nee na: wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum muminin. Saa su ngëm amee rek, jaam bi, borom bi nee na bu ngëm amee ci biir xol ba fees ci tepp, jaam bi du am keneen ku muy wàkkirlu, du am feneen fu muy jëm fu dul kenn rek, mooy ci boromam tabaraka wa taala. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Dana waral it ak ragal. Wax naa ko sànq, borom bi subhanahu wa taala nee na: fallahu axaqu an taxshawhu in kuntum muminin. Borom bi nee na bu fekkee nga xam ne ngëm googu am na, amul kenn ku ngeen di tiitati, ak kooku lu mu am am doole, lu mu am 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 sulta, du ngeen ko tiitati mukk ci lu mu yore wala lu mu am wala lu mu man, ndax da ngeen di xam ni ki nga xam ni moom ngeen gëm ba ngëm googu fees ci seen xol tepp, kooku dong moo jara ragal. Ne lépp loo xamee ni namm na ko ci jaam, loolu dongay am, waaye lu mu nammut, loolu du am. Qul hal tarabbasuuna bina ila ixda alxusnayayni wa naxnu natarabbasu bikum an yusibakum allahu bi adabin min indihi aw bi aydina fatarabbasu inna maakum mutarabbisun. Aw aaya bi mooy: qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana wa ala Allahi falyatawakkalil muminun. Kon it maanaam dana waral it jaamu googu, bu fekkee nga xam ni jur na ak ngëm gu fees dell ci xol, dana waral bo jaam bi wattu boroomam, di def ay ndigalam, waaye di bàyyi ay tereem. Wattaqu llaha in kuntum muminin. Kon li tax borom bi subhanahu wa taala sant ñu ak jaamu du dara lu dul ngëm gi fees ci xolu jaam bi. Te ngëm googu bu feesee mooy waral Mbooleem li nga xam ni moom la jaam bi bëgg ci jaam bi rek, moom mooy, moom la Yàlla sunu Boroom bëgg ci jaam bi, moom mooy mu nekk jaam bu sotti, bu mat, boo xamee ni xol ba day yiw, xol ba day laab, waaye bakkan bu sell lay am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi am na lu ne ci moom loo xam ni saa su baaxee rek lépp day baax, mooy ab xolam. Waaye saa soo xamee ni loolu yàqu na it, lépp day yàqu, mooy ab xolam. Kon li tax jaamu yépp di am ak lu manti doon, rawatina koor gi, mooy fexe ba xolu jaam bi baax, waaye fexe it ba bakkanam yiw, fexe ba ak ngëm Yàlla fees ci xolam, fees gu mat ba moom ay yëgam. Waxtu waa ngi tàggo, incha Allahu taala, ci yoon wi nga xam ne moom la ñu jël muy waajtaayu koor. Boo beneen jotaay amee, danañ continuer waxtaan wi. Ñi ngi gërëm bu baax mbokk yi doon teewlu yëpp, di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala yëkkati maanaam tawat ji nga xamee ni moom la teg jaamam yi, moom dongo ko man. Ñu ngi koy ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu ndimbal, defal ñu tawfiq. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.